Jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel fu waaye mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi Géejawaay chez le grand champion, le professeur Safara. Gëj nañ koo gis nag, wax dëgg Yàlla, nit ñi namm nañ ay problème ndax gëj naa feeñ, wax dëgg Yàlla. Boobu ak léegi nag mu toogoon làqatu, toogoon lu yàgg làqatu nag. Tey nag ñu loqati ko ngir waxtaan ak moom ba léegi ci adversaire yi, fan la mujjee ak ñoom, ndax yaakaar naa ñu ngi ko doon woo di ko wax ay adversaire, du ñàkk mu ñëw, ñu ñëw ak moom ci loolu, waaye itam ñëw ak moom ci journée bi nga xam ne xewoon na keroog lundi passé, tombé le 1er janvier, diggante Modou Lo ak Boy Niang numéro 2. Di féliciter Modou Lo, di encourager itam Boy Niang 2, di ko wax ni làmb noonu la, yàgg na koo ñam, kon yaakaar naa ni bii du gulet. Di ñaan jàmm tamit Sénégal, yaakaar naa ni dugg nañ ci at mu bees muy 2024, di ñaan lépp loo xam ne ñaan nañ ko fi rek mu nekk sutura ak xéewal, jàmm ju sax itam, ndax lu sax moom yaakaar naa ne amul sax, waaye dañuy ñaan jàmm ju baree bari bari ci réew mi, ndax loolu la ñu bëgg, ndax fu jàmm amul rek yaakaar naa ni dara amu fa. Kon ñu nuyu ko bu baax moom Safara, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yu koy suivre.
Waaw Mohamed, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu joo sa caméraman, di nuyu mama ak Ngadiel me toog. Xam nga, di santaat Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant suma yaay, di gërëm suma baay, di sant képp kuy am di jàmm Mbaye Diop Safara. Di jiital nuyoo bi sama turandoo Mbaye Diop ak ku ci mel ni suma papa Lat Diop. Waaw, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Waaw, di ko xamal ne daal père sa fils a ngi nii, comme ni ñu waxante woon rek. Nice. Man nag Yàlla dafa dogal ne su ma jàppee rek jàpp naa. Waaw, parce que man su ma digganteeg suma nit la. Waaw, te man xajaluma kenn su ma digganteeg suma nit. Man su ma jëlee sumay propre responsable ak suma décision bopp ba ne yow la rek, yow la. Waaw, suma papa Lat Diop ma koy bàyyiwaat loo xel loolu. Waaw, di ko wax sumb bi mu sumb Géejawaay, Yàlla bu sunu borom tas yaakaar. Ndax taskatu yaakaar yi nekk Géejawaay dañoo bëri quoi. Dañoo ñëw nax ñu, sàkkatoo ñu, gëm ñoo gëmloo ñu loo xamante ne ni nekkul si ñoom. Te ñun ay d'origine pure et dure doomu Sénégal lañ, doomu Géejawaay rax si dolli. Ba tax na ñun kenn mënu ñoo nax, kenn mënu ñoo fëkk ba ñuy yóbbu. Ci ay kàddu la ñuy jànkonteeg nit, mu gëm ko, dëggal ko, ñu ànd seeg moom. Mais la reste bu ci ay nax lalee, ku nekk yaa moom sa bopp, fu la neex jëmal, fu la neex demal. Waaw, benn instant gars yi ñuy sàmmaat kàddu yi, di ko rafetal te bàyyi diggee wor bi. Waaw, parce que war baaxul quoi. Benn instant ñu bàyyiwaat ci xel bu baax. Politiciens yi nañ bàyyi di wax kàddu yoo xamante ne ni newul ci ñoom, wala ñu ñuy gëmloo loo xamante ne ni nekkul ci ñoom te duñ ko appliquer. Benn instant kàddu war dafa garaaw trop. Waaw, te tënkoon teg nit ay kàddu war ko métti na trop. Te sunu borom du seetaan de. Te comme li olof wax, ku war ren nga déwén mu jig la, xamal ne du yow, dañ la koo jiiñ. Waaw, ki may waxal nag bu toogee xalaat dina xam ne booy bii nii kàddu yu muy génne ni pour man la. Parce que Mohamed, gis nga àdduna daf nit dafa lëndëm. Waaw. Xëy na nit moo jafee xam quoi. Mais gis nga suñu maire yi dëkk fii, ku ci mel ni suñu maire ville bi ak suñu maire Njaareem Limaamu Laay bi ñi fi nekk. Macky Sall bu xamoon ne li moo lañ leen fiy tege, du leen du gars yi duñu ànd ak ñoom ñu fiy toog de. Waaw, parce que gis nga boo nekkee ci gox, doomu gox bi gunge la, fal la nga toog ci gox bi, doomu gox bi war nañ di mën a gis seen bopp ci gox bi. Mais muy maire yi laam Njaareem Limaamu Laay, muy maire de ville Géejawaay bi, jeunes yi kontaanuñ tey, kontaanuñ suba, te ginnaaw suba it kontaanuñ ci yéen. Ba tax na nag bu doo cappaandaw gi accès bu ñu dooree ba dongali, di ngeen xam ne ñun ñoo leen fi teg te ñun ñoo leen fiy jëlee. Waaw. Neel bàyyi leen naxaate bi, bàyyi leen woraate bi, bàyyi leen wax lu ngeen gëmul.
Loolu am na solo.
Nit da ngay respecté sa kàddu, nit amul lu dul kàddoom. Tey nag waxewu ma xol bu neex quoi, xol bu naqari laa waxee. Parce que Géejawaay dafa bëri ay faux type, Géejawaay dafa bëri ay mécontent yoo xamante ni man la sama waay dañoo jiital askan wi. Wax leen kàddu yërmande, joot seen kanam bañ poussé leen, gunge leen ba dëj leen fi ñu nekk, ñu tourné wor askan wi. Mais Yàlla gëmul nelawul de, borom bët bu rëy bi, rabbi sama waate wala ard bi, lu ci waay def mi ngi koy séen. Sunu boromam maa du toog dañu xaar rek, mais bu ñu àggee ñun ñooy doon avocat yi de, ku ci nekk li nga def dinañ ko leeral. Bu leen leeree muy seen jàmm.
Incha Allah.
Su ma jógee ci loolu tamit, xam nga, di jégaluwaat, di santaat Yàlla. Xam nga Mohamed, yow dynamique yi ngay ñëwee ci man dafa mel ni da ngay sentir ne bërëb yi ne am na lu nekk ci moom lu mu war a wax.
Ndeysaan.
Waaw, mais tamit may gëm ne waaw, xëy na ñaari ndaw yi suñu borom booleel rek ñu déggoo war di mën a waxtaan ci kaw yi kàddu ba juboo.
Nga laaj ma ci làmb ju fi jógee sànq. Ju fi jógee dimanche passé.
Ah, mais balaa ñu ñëw ci loolu, dañuy ñëw ci. Yaakaar naa bi mu fi mujj yaa ngi doon joytu adversaire. Temps yii, jamono yee woon nga ma ni ma promoteur woon na la boo xal la adversaire, mais su ma juum adversaire bi la. Lan mooy problème bi? Ndax boobu ba léegi tamit ndax am ni ngi lay woo di la wax ay adversaire?
Waa, di santaat Yàlla daal, di bëggee ku mel ni Matar Sall ak Baye Ndiaye ak Prési Pathé. Waaw, ak Jàmbar Production tamit maa ngi koy bëggee parce que contacté na Prési ñaari yoon. Baye Ndiaye tamit waxtaan nañ déggoo, mu may xaarloo, maa ngi toog suma coin daal di xaar. Waaw, xëy na ba ma mujjee def sorti génn wax, mel na ni yëg na, gis na ci boppam. Parce que man ndaw Géejawaay laa. Man ndaanaan laa ci biir ndaanaan biir Géejawaay. Nekk ndaw gu të ticc ci li may yëngu. Ñoo xam ne kat booy bi nii ay performance mi ngi ak moom. Ay dynamique de victoire mi ngi mu toog. Kon yoon la xam nga ñuy jéem a débrouiller booy bi di laalante, parce que man làmb laa am.
Waaw.
Mohamed, man léeg-léeg ma toog siisu. Barki Serigne Touba, takk samay jaaj nar a génn. Mais damay yeddaat suma xel, samaat suma ngor, xam ne àdduna dañ maa reconnaître. Te suma papa ak sama yaay dama décidé ne dootuñ ma dégg ci lu ñàkk fayda. Su may am di jàmm, bëggatuma ñu may dégg ci lu ñàkk fayda wala ñu may séen ci lu ñàkk fayda. Moo Mohamed moo tax may muñ, te damaa muñ de. Mohamed, muñ naa ba fu muñ jam. Parce que Serigne Touba, muñ naa, muñ naa, muñ naa, muñ naa, muñ naa trop. Waaw. Mais nag Yàlla seetaanul tamit.
Ok.
Waaw, parce que saa yu ma naree dem ak suma fukk, su ma jullee, su ma toogee rek damay yeddaat sama bopp. Te damay gën a amaat confiance ci toog ci sumay tànk. Waaw. Mention spéciale tamit waa à notre Dieu, Yàlla sunu borom, maa ngi koy delloo njukkal. Parce que ndaw laa te gëm naa ne waaw, sunu borom seetaanu ma quoi ci muñ gi may muñ nii.
Ok.
Waaw. Parce que barki démb dama toog ki ma lay limal li Matar Sall dugalal ma xaalis bu bëri. Ma ko ciy santaat parce que gis nga ndaw su amee yéene ci moroomu ndawam, assumé na ko te xam na ni kii li muy jànkonteel nii kat. Waaw, ngëm-ngëmam moo ko fi daaj ak muñam. Mais du lu nit du def lu ko nit gën a ñeme. Du lu nit di appliquer lu nekkul ci mémoire booy bi. Du sañ-sañ bu góor Yàlla di demee bu newul ci man. Man ndaw laa te macha Allah maa ngi ak suma kattan ak suma wér. Te sunu borom seetaanu ma benn yoon. Xam nga ma yaakaar ci la yem. Le 29 décembre bi sama benn boy Abdou Ndiaye boo xam ne day def MMA. Day ñëw fii di waajal su amee combat Italie. Ci combat la jóge ni moo gagné nii ci fête ci décembre, avant fin décembre bi nii.
Waaw.
Moom tamit ñu toog mu ne ma ah waaj teel si lii gaan waajal sa fête. Xam nga ñu gën ma dolliwaat confiance. Ma gën a mën a toogaat sama bopp. Mais le reste mooy dafa jot. Te Mohamed, am na luy ñëw nii nii bu accès bu mu bett gars yi. Mais loolu kumpa lay doon loo xam ne dama koo couverture la.
Ci làmb la daal wala Hors làmb?
Ci làmb. Waaw, ci adoor làmb la. Bu accès rek bu mu bett waa làmb, bu mu leen jaaxal. Parce que Mohamed, muñ naa mais sonn ma de.
Waaw.
Waaw, parce que suma papa mi ngi may ñaanal, suma yaay mi ngi may ñaanal. Su may mag ñi ngi may conseiller di ma teg ci ay bonnes conditions ma koy appliquer. Mohamed, gis nga ma saa yoo ma gisee damay cool, damay chill, damay tranquille. Mais sàmm sama ngor moom mu may lii de, toog ci samay tànk. Xam ne lu ñaaw waruma, këf yëfu jàmbur waruma, li njaa doomu jàmbur waruma. Parce que gars yi dàquñ ma ko de. Te fi ñu génnee fa laa génnee. Réalité yi fa tëdd xam naa ko. Article yi tegu ci code pénal bi xam naa ko. Waaw. Comme li suma grand Pathé Balde wax tey ma seetaan ko rek. Nit yaay xool li la arrangé nga def ko, muy lu baax ak lu bon. Waaw, te man su ma wanee ginnaaw lu bon, ci lu baax laay jafandu de. Tee ci ngooy ci suma 15 loxo te dara dootuma ci jëlee. Moo ma tee fii ma toog ne ba jëm si tey ji may wax ak yow. Mais Mohamed, pour ma tukki du dara lu yomb la. Ma wax la ko pour mu leer say nopp ak soo ma gisee ni ma relaxé ak ni ma toogee sama bopp. Dama amoon amuru làmb, am décision ci làmb moo ma fi téye. Mais tey su ma paree woon léegi su ma duggee ci Mbaye Diop damay dem. Su ma paree woon léegi su ma toppee suma papa Lat Diop damay dem. Su yooyu dëgëree, su ma jugee ak samay propre décision ak samay propre moyen damay dem sama yoon. Mais su may supporter laa xamul lu ma leen di def ak su may am di jàmm. Ak yow miy ñëw di communiquer ak man. Ñuy développer ci lu bëri. Ak travers tamit extérieur bi nga xamante ne ni ñu ngi may suivre. Ak xam nga ak peuple Sénégal bi, xam nga ak monde entier ñi may bàyyi xel. May gis léeg-léeg mënuma lire, mais léeg-léeg ñëw nit xoolal ma, dama xoolal commentaire.
Waaw.
Sa waay xoolal gaay lu rafet li ñuy wax ci yow te xaw ma lan la. Parce que fekke wuñ suma juddu, xamuñ lu may dund ci sama gox bii nii ma toog. Mais xëy na kon kàddu yu rafet ak jëf lu rafet ak di sax ci di continuer ci lu rafet moo ma may loolu noonu ma am.
Ok.
Waaw, mais tamit tooñkat yi nañ bàyyi tooñ.
Loolu am na solo. Mais promoteur yi, yan adversaire la lay proposé jamono ji?
Waaw, xam nga bëgguma tudd seen tur nag, mais wax dëgg Yàlla, sama bàmmeel laa toog. Baye Ndiaye proposé na ma adversaire, waa Jàmbaar proposé nañ ma adversaire.
Léegi luy problème bi, su ñoom la wala ci yow?
Jàmbaar nag ci problème mu kese lañ des ñun ak ñoom. Mais Baye Ndiaye moom daf maa xaarloo.
Ok, pour la adversaire.
Waaw, pour adversaire bi ñuy waxtaanalee moom tamit defe naa ñoom ñooy jiixi jaaxa quoi, ñoom ñooy xel ñaar.
Ok.
Mais man je suis prêt, man du ma waaj, damay pare, man xale laa.
Ban adversaire la wala?
Waaw. Pikine la nekk daal, mais bëgguma citer turam te écurie Boy Niang la nekk. Xam naa li may wax ci Boy Niang moo tax mu ne day ñëw dëggal boppam. Te su ma jógee ci moom ci Boy Niang
Xanaa du macha Allah de, wala du ñoo fa nekk de, macha Allah.
Xeetu man xeetu mbër yooyu bëreetu.
Cheikh Niang, ñoo fa ne ay Kalmundur
ak yooyu noonu bëriwuma ak ñoom. Man mbër bu am performance comme man, mbër bu àdduna reconnaître bàyyi la xel comme man laay bëreel. Dootuma bëreeg n'importe quel mbër de. Mbër bu ci nekk ci kàmb gi wala ku ci bëgg a wut tur da nga koy wute faneen, mais du pas ci Mbaye Diop Safara goo koy wute.
Écurie Boy Niang ñoom ñoo fa nekk. Comme ñuy prouvé.
Mais tudd nga ci benn tur. Mais du ma ko wax, du ma ko fësal, du ma ko leeral. Dama leen di bàyyi bañ déggoo. Bu dee dem na ñu seetal ko ne ko lamb ji baax na mu ñëw.
Kon de Cheikh Niang la xam.
Maa ngi toog di ko xaar.
Du Cheikh Niang de.
Waaw, parce que man benn instant nekkatuma fi di may benn mbër tur wala may joobe benn mbër nit ñi di la bàyyi xel.
Waaw.
Ci pax mi lañ nekk, dama leen bëgg a dimbale ak bëgg a bëri rek. Mais ñoom ñëpp duñ samay maas.
Ok.
Man sama sañoon lamb jànq laay bëre tey mu deewati. Ma ñëw dëggal sama bopp, wane li ma mënee.
Loolu am na solo.
Comme noonu la demee nag, damay toog xaar buñ ne ma ay ca suba pare naa pour përe ji ginnaaw suba.
Ok.
Noonu la demee.
Le 1er janvier la ñu génn keroog lundi passé, journée Gaston Production, Modou Lo ak Boy Niang, combat royal. Naka nga jàngatee combat bi ak njeexantal gi?
Waaw, di féliciter Modou Lo ah. Waaw, di ko wax ne yoon bi mu nekk nii ba mu ko bàyyi jig na ko. Parce que boo xoolee union fait la force lañ wax. Mbooloo mooy doole. Parcelle, est-ce que xam nga li leen may li ñu am nii? Dañoo déggoo jël Modou Lo jiital ko, moom tamit mu xam ne dañ ko jiital. Mu njabootee ñëpp. Modou Lo, est-ce que dégg nga benn mbër bu ndaw Parcelle ŋàññi ko? Est-ce que dégg nga benn mbër bu ndaw Parcelle xalab Modou Lo? Amul te gëw ma mu am. Parce que xam na waree fam te daf koy def. Gis nga nit ki fi nga war a def, bul xaar ñu lay soññi nga fay pour nga def fa. Defal te Yàlla tax. Suñu fayub suñu borom bu la wuysee, barki leeru Alxuraan min def du la tee. Te Modou Lo ci dynamique yi mu nekk nii, xam nga waxoon naa ko gars yi naan est-ce que farul ak yooyu.
Waaw.
Man Modou Lo dama koo assumé te suma adversaire la, moom xam na ne dañuy bëre. Mais ni muy doxalee moo tax ma respecté ko, ni muy doxee moo tax ma naw ko, ni muy jëfee moo tax ma bëgg ko. Parce que nit il faut être digne. Gis nga nit il faut être partage. Partage dafa bokk ci nit, dafa bokk ci dund. Gis nga nit suñu borom bu la suturalee defal la. Geesul ñi nga xamante ne mënuñ te yéen a bokk ci niveau bi ngeen nekk, yéen a bokk ci li ngeen di yëngu, nga leen di taxaw. Modou Lo déggoo benn mbër bu ndaw Parcelle xalab ko.
Waaw.
Modou Lo du tontu kàddu. Modou Lo day xam ne booy bi li muy wax nii bokk dëkkul Parcelle, bokkuñu écurie, mi ngi may ŋaaññi, mais du tontu. Day toog si ay tànkam parce que xam na waree fam da koy def. Te gis nga fii xamal sa wareef def ko. Gis nga nit li ngay war a def def ko ngir jëmm Yàlla sunu borom, fayub Yàlla sunu borom day ñëw. Kenn mënu ci dara. Gis nga wërsëg bu dee ñëw, ceenu bato teewu ko, ndaraan teewu ko, far force day ñëw. Travers les actes ak li nit ñi di xippi seen bët di ko xool dañ koy gis. Modou Lo champion loon, daanaan la. Suba damay bëreeg moom, mais li ci baaxam ak li fay ay performance am dama ko koy waxal parce que champion la, ndaanaan la. Modou Lo dafa respecté nit. Modou Lo, est-ce que xam nga ne benn yoon lañ toog janoo ci ay bët man ak moom, ndeysaan mu xool ma ree. Te joxante wuñ loxo man ak moom. Ma xam ne kii yëg-yëg bi bu du munoon jéggi fekk ma fi ma nekk dina ma fa fekk jox ma loxo. Parce que respect ak cër bu ko nit ki doxalee ci ay bët lekk seeni bët ngeen xoolante yeux dans yeux, da ngay xam ne kii nii am na lu mu yëg.
Waaw.
Waaw, te gars yi gëmuñu nelawuñ. Booy bu ci bëgg sa bopp, booy bu ci gëm sa bopp, xam ñoom xam nañ ko. Ma koy ñaanal Yàlla sunu borom nag ndam li jib ko. Waaw. Boy Niang nag, waaw, suma grand la, mais it suma adversaire la. Di ko wax démérité wul na toog as ay tànk.
Mais yow daa ma ni Modou Lo nga faraloon ah.
Non.
Ndax Boy Niang bi leen fi dew.
Déggoo
géej waaye nag ñu bari dañoo Modou Lo lañ faral.
Gis nga làmb ñaar ñi laa ci am. Balla Gaye, Ama Baldé, mais Modou Lo képp ku muy bëral ku dul ñaar ñooñu moom laay faral.
Ok.
Ma ragaluma féetee de. Man du ma tapet de. Man li may war a wax dama koy wax, li ma war a jëf dama koy jëf. Te Mohamed, Yàlla sunu borom gëm naa ne barki leeru Alxuraan man mindeef ñemew maa kat sama yoon wala nga naan ma sa bët bi suufa ngi ci.
Parce que looy jaay maa la ko pële, maa la gën a xajam, maa la gën a ënn. Bu dee xeeñ ngay jaay, maa la gën a xasaw. Xeex ñaar la rek, ah, dóor wala ñu dóor la rek. Te ku bañ defet bul xeex. Mais man nag du ma tooñ, moo tax sama defet mbindeef du ko gis Géejawaay, du ko gis Sénégal. Man li nit ki yellool jox naa ko ko. Lu ko Yàlla wërsëgalee nangul naa ko ko. Lu ma gis yow lu baax looy jëf, dama lay encourager pour nga yokk ko. Kese loolu mooy àdduna, mais du leneen. Parce que man du ma tooñ, man taxawaaluwuma. Man daw ma kër kenn, man dugguma kenn. Sama yoon nekkul ci lu waay di def. Looy def luy lu baax nag dama la ciy encourager. Parce que suñu borom dafa bëgg bu nit ki di def lu baax nga encourager ko ngir lan mu yokk ko. Man xooluma lu ñaawu nit ki, xooluma ay ayibu nit ki. Gis nga nit sàkkul. Nit doxalul, Yàllaay xool lu ko soob ci doomu aadama mu def ko. Nit a ngi fii di naan sàngara, nit a ngi fii di sàcc, nit a ngi fii di agressé. Du coobare boppam, lu sunu borom nangu namm ci moom la, na ko nit ñi nangu. Te koy ñaanal Yàlla sunu borom. Man ñaan rek laa am de, mais lu may xool di ko yéene nit lu ñaaw, mais lu baax dama la koy yéene, dama lay ñaanal Yàlla sunu borom fulal la ko. Ngir nga mën cee yaatal di ci defal nit ñi lu baax. Mais à door loolu man teguma nit bët, su ma la rombee, su ma la nuyoo, pare naa ci yow. Xooluma looy def ak looy wax ak fooy dugg ak fooy génn. Parce que maandu dafa war jaam de. Mohamed, gis nga nit bu maandoo, toog ci ay tànkam, bañ a tànkam lu teg si lu ñaaw mu bañ koo séen, sunu borom daf koy dimbali de. Man Mbaye Diop Safara, man góor gi jee, ñi may xaar ci lu ñaaw duñ ko gis. Ñi may séntu pour ma faqasalu duñ séen su ma daanu. Parce que xam naa su ma wareef. Dama koy def. Man ginnaaw suma papa ak suma yaay, suma famille laa am, su may am di jàmm. Képp ku bëgg Mbaye Diop, Mbaye Diop bëgg na la. Ki mu xam ak ku mu xamul, ki muy séen ak ki mu séenul. Loo soobu Yàlla ya song ko, Yàlla nga ko daan ci lu baax. Ku lay séntu ci lu ñaaw, Yàlla bu mu la ci fekk, Yàlla bu mu la ci gis bay reetaan. Man su may reetaanal nit ki, dama koy reetaanal ca ay lan acte yu rafet, ay gestes yu nice, ay def-def, ay dimbali nit, ay xam na suñu borom may na la nga romb nit ka xam ne mun nga koo defal, nga defal ko. Paa ngay teg bët ci poosam wala li mu yor. Mouhamed, man yelloon naan dimbal de, mais ñu bëri duñ ma dimbali parce que dañ maa teg bët. Parce que man du ma tilim tilim lu, man du ma walaa walaalu. Man j'ai habillé bien. Man damay porter lu rafet, damay sangu, damay set, damay xeeñ parfum yu cher, parce que loolu lañ fi am, loolu mooy àdduna. Gis nga nit xeeñ lu neex romb nit mu soulagé wu ci rek, suñu borom bindal na li si tiyaaba. Suñu yaakaar Seydina Mohamed daf ñu ko digal set, sañse, xeeñ lu neex. Man loolu laay géem de, te képp kuy ndaw dama lay gëmloo nag del géem loolu. Parce que ku ñu yërëm doo yërëmaate.
Waaw.
Yee.
Mais njeexantalu combat bi noo ko gisee ak ni mu demee?
Waaw.
Ndax foog nga woon loolu ci Modou Lo?
Bien sûr.
Waaw.
Parce que toog naa arène nationale ne leen Boy Niang day nappe. Gars yi naan booy bi lu muy wax nii, man leen man dama pratiquer boxe anglaise. Mohamed, te fësaluma ko. Mais it làmb du xeexu boxe. Parce que boo toogee say tànk aj sa garde coppet lañ lay def ne la rajax fee. Supporters yi jooy ñibbi. Mais làmb dafa ànd ak boxe, mais dafa ànd ak xeexu mbedd. Sa waay déglu ma la, làmb du naxtaan, làmb du naxee. Boo doxalee gars yi gis. Jour bi may génn, balaa maa génn stade di ko bëgg au passage, risque laa àndal suma jarbaat douanier boobu ak Aada ak Numba ak Norbert ak Kuli. Laaj leen biir stade appel yi ma doon recevoir, ñu ne ma yow làmb ji nan nga ko gisee? Man leen parce que man xale laa, mais damaa judd ci ëttub làmb, damaa xam làmb, damaa dem pratiquer xeex. Mohamed, man sama papa champion boxe la. Mais kenn xamu ko. Man sama papa dafa maa tàggat, musuma xeex ak sama moroom jooy wala ma xeex ak sama moroom mu duma ma. Ak noo toll balaa nit ñee agsi naa la cuub multicouleur, dañuy agsi di xaaj, ah nan la ko def, fan la ko jaar ba def ko nii, mooy loolu.
Kon xeex bi Boy Niang xeex keroog du maam
du xeexam. Déggu lu ma la wax Mohamed, yow moo seetaan nga làmb ji.
Waaw, parce que gis nañ benn loxo doon xeex ah.
Lu ngi noonu. Te déggu lu ma la wax, jël coup moo tax mu daw jaayu ji songu yow, ñu tegal la appui nga dem songu garde.
Waaw.
Pour lan?
Ok.
Parce que da nga naan naa dem rek lu ma am jël.
Mais est-ce que mais waaw, mais est-ce que jël na coup bu ko teree def li mu def? Mu lu door na fa coup bu waaw.
Déggoo lu ma la Mohamed. Gis nga nit ñun ñu xam xeex, yow léeg-léeg ngay seetaan boxe gis ko ñu rombal coup mu ne club daanu, nga naan waa dal na ko dalu ko, parce que force de frappe day jouer ci loolu. Gis nga lii dafa sensible ci nit. Gis nga fii luñ la fi rombal Mohamed, bu la fekk te boo ñaa xam lu ko dimbali ba toogul. Dafa duy tànk yi, assise baa ngi fa.
Waaw.
Liggéey na doole ju wóor. Mais bagaar bi dafa xeex gëmm.
Ok.
Gis nga nit li lay rey da nga koy gis. Tey weñ bu doon naaw di dugg sa bët, boo ko xoolul, bu ñëwee ca bët bi la naan cabax. Mais boo ko gisee balaa moo agsi, boo xefee mu romb wala boo ko esquiver mu romb. Xeex du naxee. Yee ñun ñi nga xamante ni pratiqué nañ ko, liñ ciy wax na ci gars yi di bàyyi xel. À door ka ñeneen ñi toog fee naan ay bërëb bi à l'âge de 13 ans la jàng xeex, di suufeel seen bopp wala ñuy tuuteel seen bopp. Man gëwuma loolu. Man buñ jàmmaarloowee xam naa loo mënee. Su ma toogee jàngat la, xool say déplacement, say mouvement ak say déclenchement de coup, dinaa xam ne kii liñ koy jiiñ mu ngi ci moom. Mooy loolu.
Mais bi mu jëlee tànk bi noonu ci jamono yooyu, lan nga, est-ce que gëmoon nga ni Boy Niang dina ko daan?
Déggul ma la, tànk boo ko nee coppe da ngay sigg ak moom guitare borom. Wala nga ne ko yàllax mu jox la wet nga takk ko. Boy Niang mu ëpp Modou Lo relance. Mais tamit bisu ñàkk du bisu ndam de. Balla Gaye foofu la ko jaar. Te xoolal Balla Gaye ndaanaan gi mu doon.
Même ni ko ba ni mu daanee Balla Gaye, noonu la ko Modou Lo daanee.
Noonu lañ ko daanee. Moo lay won ne gis nga gars yi nañ nangu. Balla Gaye champion la, ndaanaan la. Balla Gaye jotewuñ dara, suma grand la, suma papa la. Balla Gaye mooy sama mbër tey, mooy sama mbër suba, mooy sama mbër ginnaaw suba. Mais Balla Gaye warul feebar di bëreeg Boy Niang, loolu laa ko meree. Ak beneen chose, Boy Niang ranking bi man ak moom du moom de. Boy Niang papam ak sama nijaay Mbàkke ba ñoo doon ànd, te sama nijaay moo nekkoon champion bi. Mais lu tax ñoom duñ ko wax? Sama nijaay Baba Diallo day entraîné Boy Niang, mais musuma toog dégg Boy Niang tudd ko. Balla Gaye am ak Boy Niang combat, ma gis ay maire yu perte valeur, ay maire yoo xam ne tekki wuñ dara di saaga Balla Gaye. Te Balla Gaye lu rafet la xam. Balla Gaye boole la xam. Balla Gaye xamul lu ñaaw. Mais geste boobu moo tax ma mere ko moom. Balla Gaye warul toog war a bëreeg Boy Niang, ay maire di togg ay mana di daggal yaayam fu mu gën a ñaawee. Balla Gaye tourné di dem di seeti ñooñu pour lan? Gis nga Mohamed, àdduna gars yi dañoo war di natable, di xam ne lu ñaaw dëkkul fa mu jëm de, fa mu jóge la cosaanoo. Comme li may wax, gars yi nañuy jéem a roy lu rafet, di copier lu rafet, wala ñuy xool lu rafet di ko def. Ay maire yu perte dox sa àdduna ba mu jeex, di wër di togg ay mbana di saaga yaay jàmbur. Balla Gaye champion la, Balla Gaye ndaanaan la. Balla Gaye ku ko waxul ay baax baaxam ak ay performance am, waroo jël lu ñaaw di ko teg ci kawam. Balla Gaye moom xam na ne geste boobu rek laa ko meree. Maire yooyu saaga ñu ko doon saaga, mu tourné dem di seeti Boy Niang pour lan? Ak Balla Gaye gis na Boy Niang li mu def biir Géejawaay, yàgg ñoo jooyloo. Bu man Mohamed gëj naa reer bi Boy Niang dalee dugg Géejawaay di daan bëri laa gëj a reer reer bu normal.
Mais keroog xanaa reer nga rek le premier janvier bi.
Non, le premier janvier damaa relax, damaa jóge stade, risque yëpp ma ñu dem KFC bi nekk fi, maa ngi jégal si publicité bi sax. Jëndal ma coob, yëkkati lu bëri jox ma. Ne ma ni nga ma waxee combat bi dam du ma lax nag li ma ci def. Mais yaa tax ma am ci li ma ci am, ma kontaan. Waaw, parce que Mohamed, ñun buñ naxante, Mohamed, man damaa judd ci ëttu làmb, te man ku xam géej waaye xam ne ma topp naa mbëri fu ne. Mbapat naa fu ne. Mohamed, bu fi nu ma ko mën a waxatee, article yi desoon ñu wan la mbapat li ma ci doon def ak li ma ci doon topp ak gëdd bi ma ci am. Non, di nga xam ne kon man waruma bëreeg ay mbëru ndaw sax, dama war a ñëw rek def ñu bàcc seeraas def bëre ay grand combat dem sama yoon. Barke Serigne Touba.
Mais prochain adversaire Modou Lo, ñu ngi naan Balla Gaye normalement lamb la ci digganteem ak moom, revanche. Est-ce que lamb la loolu léegi?
Gis nga, wax dëgg Yàlla nag, combat la du combat, parce que Balla Gaye daan na Modou Lo Ñaari yoon.
ñaari yoon.
Teg si en plus. Lamb jooju daf fee nar a indiwaat ay xët-xët yoo xamante ne nii, ah, li Yàlla xam doy na daal. Mais gis nga, bu doon sama sago, Modou Lo day xaar ba Sa Thiès jóge ci Eumeu Sène, mu jël Sa Thiès. Waaw, parce que lamb jooju dina doon lamb joo xamante ne loo mës a gis ci populaire di nga ko gis ci stade bi. Loo mës a gis ci visibilité di nga ko gis ci lamb jooju noonu. Parce que ah, su ma sañoon de, barke Serigne Touba, Sa Thiès sañuy bàyyi mu bëre ji. Mais nag Balla Gaye bu dee lamb ji gënal na ko, ah, dama koy ñaanal Yàlla combat bi taxaw, te comme noonu su bëree it Yàlla na daan Modou Lo ah. Parce que man ndamu Géejawaay moo ma ñor, comme li ma la wax, Modou Lo ku muy bëreel ku dul Balla Gaye ak waa Géejawaay moom laay faral. Waaw, parce que grand bu ma neex la, grand bu ma assumé la. Grand boo xam ne li nekk suñu papa Tyson mi ngi ci moom, du tontu wax. Mii Bu dee bu doon jaay, mun naa la moom saako la ci yor, jëndu ci détail. Waaw, te naw naa ko ci affaire boobu. Gis nga, boo nekkee grand frère, suñu borom am lu mu la def, dafa am nooy taxawee. Waaw, te Modou Lo, gis nga ko li nga koy gis noonu, Modou Lo bandi la de. Lu leer laa lay wax. Modou Lo bandi la de, Modou Lo waga bu mag a mag a mag la. Mais nag du question de waga linja wala xam nga dóor jël, mais xam nga waga.
Bandi bandi géew la.
Mi ngi noonu. Gis nga kàddu waga suñ koy wax, travers les actes lañ koy waxee. Respecté nit ñi, jox ku ci nekk cër bi nga moom, muy paa bi di mère bi di mag ji di gone gi. Mais ci sa liggéey bandi nga ca war a nekk de. Te Modou Lo li mu liggéey bandi la ci de. Jaamaan bu mag a mag la ci làmb. Lu may géem lay géem. Ku taxaw ci kanam da lay linjaa dem ñibbi.
Ngay faxas dem ñibbi.
Billaay wallaay.
Loolu am na solo, bëgg naa ci lan ngay tàggatoo.
Waaw, di santaat Yàlla. Waaw, di bëggee képp kuy bëggee Mbaye Diop Safara. Di la jox sa wàccuwaay. Xam nga. Di bëggee suma gars yi nekk États-Unis yëpp. Yàlla la fa sunu borom dafal tawféex ak xéewal gi ñu fay yóotu ji. Ngir ñu mën a def retour teral papa ak yaay. Nit ku nekk li nga yëngu, Yàlla na la ci sunu borom dafal xéewal gu kawe sa njort, parce que ndaw gu yëngu teral waay jur ak famille moo la yëkkati. Di lancer waat benn message rek, Mohamed. Suñu état yi nañu dimbali suñu hôpital yi, ku feebar faju. Mohamed, démb damaa dem hôpital, gis koo xamante ni dama Yàlla jéggal. Méthode yi ma ko fekkee neexuma dara, mais médecins yi dañ koy romb nii di dem seen yoon, di laaj kat moo ko fi indi, ndax yor na xaalis. Mohamed, man bàyyi naa dem hôpital. Man képp ku feebar ku may séntu pour ma seet si la, maa ngi lay jégalu. Boo accès sa kër nag, lii su ma wareef su ma diggante ak yow, bu mënee am suma kilo banana, sama kilo pomme, suma kilo orange ak suma junn yu ma la indil, jox la ko te Yàlla tax. Su dee tamit war naa mën a jënd sooy ordonnance, mi ngi sama poche, dinaa ko jënd. Mais Mohamed, hôpital xar kanam gi ma fa gis neexuma, te su ma fa dalee di dem dinaa fa gaañ nit wala ma rey fa nit, na ma ci Yàlla jégal si kàddu googu noonu. Parce que sama xol mënul muñ loolu. Mohamed, man damaa am yërmande ci nit, rawatina nit ku tawat nga koy romb, ñu lay woo nga yuuxu nit ñi. Mohamed, suñu médecin yeeg suñu médecine yi, état war na teg ci ñoom ay dande wala ñu teg ay poste de contrôle ci biir hôpital yi, ñuy contrôler médecins yeeg médecine yi li ñuy doxalee ci biir hôpital yi. Ñaano jéggi nag dayoo ba jaaxal ma, te man loolu daw na sama yaram. Billaay wallaay, te Xam nga rek.
Am na solo, waaw.
Ndeysaan, du lépp la ñuy wax. Waaw, mais Yàlla na suñu borom gën a soppiwaat xar kanam gi Sénégal di doxee.
Amiin, incha Allah.
Suñu njiit yi fi nekk, Yàlla na leen suñu borom convaincre, ñu gëstuwaat ndaw ñi, delloo leen li ñu moom. Mohamed, Sénégal bu neexoon kenn du laal Nicaragua wala ay Espagne, mais neexul dégg, Sénégal métti na trop. Gars yi lekkuñu naanuñu. Mohamed, ay kër a ngi fii jegeñu, lu ñuy añee la ñuy tibb reer. Mohamed, boo gisee xale jigéen ñi dagg wutale xale góor yi ñi sonn la, ndax papa joxetul lekk, yaay joxetul lekk. Man teguma ci ŋàññ kenn, teg si du ma teg kenn ci kaw tuuma. Gis nga dañoo toll période alliance à la down. Waaw, lu waay liggéey yaa ko moom, lu ci waay dajee it sa wërsëg la. Wasalaam.
Jaajëf.